Ñu ngi leen di jaajëfal, mbokk internet yi, ci ànd bi gën a ak ñun ci Sans Limites ak suñu plateforme digitale yëpp. Di leen dalal jàmm ci seen i ëttu xibaar. Ñu ñëw ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi. Affaire Viviane Chidid ak Mo Gates fële ca Las Vegas, am na lu ca yées. Mu mel ni rek ab article bu ñu fësal la ñu ko titré rek moom mooy "Viviane Chidid victime de son professionnalisme à Las Vegas". La cay wundu yëpp ci histoire boobu ba tax ki la di Viviane mu jëwul toog foofu def fa li nga xamante ne moom mooy prestation. Dina ñëw ci ëttu xibaar yi. Ba tey nag ci wàllu woowu yi, ki nga xamante ne moom moo di Ndoye Bane, moom nag ci ab audio bi nga xamante ni itam moom la ñu fësal ci émission xalaasam boobule, dafay rek tàkkale ki nga xamante ne moom mooy Mo Gates ak Aïda Samb, daal di nag jël défense ki nga xamante ne moom mooy Viviane Chidid. Mame Makhtar Gueye bu ONG Jamra moom moo génn rek di félicité ki nga xamante ne moom mooy Ndella Madior Diouf, ginnaaw bi nga xamante ne dem na fële ca 2STV, daal di fay wax rek ne amul affaire ak benn jigéen. Ci kàddu ki nga xamante ne moom mooy Mame Makhtar Gueye nag, la mu xamle rek moom mooy kii Ndella Madior Diouf dafa rek rejeté lépp loo xamante ne lay jëm dafay jëm rek ci wàllug lesbianisme. Et puis Carnet Rose Mbathio Ndiaye, mariage ni ki gaaw ba ñu génn la officiel. Moom nag cérémonie de mariage boobule nag ci simplicité rek la aju woon, te sax nag invitation yi ci sur carte la ñu ko defoon. Ci ab vidéo nag bu ñu fësal, la ñu ca xamle comme titre rek mooy ñu gis li nga xamante ne moom mooy di robe bi nga xamante ne ni moom la Mbathio Ndiaye soloon, ñu xayma ko rek daal di ne 1 million ci suñu dërëm la jar. Mbokk internet, pàcc yi gën a fës ñu ngi noonu. Mariage Mbathio Ndiaye ni ki samedi 17 octobre bi ñu génn la ñu ko officialisé. Moom Mbathio Ndiaye nag, la ñu xamle rek moom mooy cérémonie ma boobule daf ko rek def dans la simplicité, waaye nag invitation yi nga xamante ne moom la jébbaloon nit ñi ngir ñu ñëw teeweel ko bësam boobule, par carte la ñu ko defoon, te sax nag médias yi amuñu woon accès ci mariage am boobule. La ñu xamle waatam nag ci feetam boobu mooy rek robe bi nga xamante ne ni moom la soloon, ci njëgu 1 million ci suñuy dërëm rek la fay la jar. Mu doonoon nag ab xew bu bakkane, di ko ñaanal rek sëy bi barkeel. Ab mbir nag bu yéemu am fële ca Mermoz ci samedi bi ñu génn. Mu mel ni rek ay borom ñaari tur ñoom ñoo doon rek célébrer seen mariage ci ab appartement bu ñu lee woon fële ca Mermoz. Takk der yi nekk ca commissariat bu Jëppal nag, ginnaaw ba ñu leen informé ci xew-xew boobule, la ñu dem rek ca appartement ba ci boori 5 heures du matin, daal di rek tas xew ma, waaye nag daal di fay jàppale lu tolloo ko 25 ci ay nit yoo xamante ne nii ay borom ñaari tur lañu. Ci 25 yooyu nag, kenn rek moom moo ci àbb tànkam rek daal di daw, te la ñu xamle war rek moom mooy njoxtu nañu ne moom moomile ab médecin bu dëkk entre Rufisque ak Bargny. Lu mooy kooku nag, 24 autres personnes nag dañ leen a mujjee tegani loxo, daal di leen yóbbu fële ci commissariat bu Jëppal. Ñoom nag mu mel ni rek ni ki tey ci altine bi la ñu war a janook procureur pour acte contre nature. Mame Matar Gueye bu ONG Jamra moom moo rek génne di jël défense ki nga xamante ne moom mooy Ndella Madior Diouf, ginnaaw bi nga xamante ne patronu Safir FM bile dem na plateau 2STV, daal di fay wax rek ne amul affaire ak ay jigéen, moom ña ko ñor moom mooy ay góor. Mame Matar Gueye nag la mu génn wax rek mu ngi mooy rek mu ngi jaajëfal ki nga xamante ne moom moo di Ndella Madior Diouf, ndax it nag ba ñu ko xoolee ba ci biir, moom défendre na li nga xamante ne moom moo di position am, te rek di rek bañ li nga xamante ne nii moom mooy lépp lu laale ak wàllug lesbianisme. Bokk na itam li ci li gën a fës ci xibaar yi tey altine 19 ci weeru octobre, bilan du jour coronavirus ni la tëddee. Mu mel ni rek ci 829 test yi nga xamante ni moom la ñu amal yu ñeel wàllu coronavirus, 14 ñoo ci ñëwaat positif, mu doon nag ab taux de positivité de 1,69 %. Cas positif yooyu nag doon ñetti cas contact, 7 cas importé ñu enregistré fële ci AIBD bu Diass ak ñeenti cas communautaire. Cas communautaire yooyu nag ci sanc yuñ ko gis moom mooy Dakar Plateau, Matam, Ouest Foire ak Yoff. Wàññi nañu itam lu yem ak 61 ci ay patients ñu hospitalisé woon lañ, ñu mujjee leen contrôlé négatif, daal di leen bàyyi ñu dem ndax dañoo amee tan. Juróom ci ay nit ñoo nekk fële ca Sowétas. Ni ki démb nekk ci dibeer bi, ñaari bakkan ñoom ñoo rot ci jàngoroy coronavirus. Ba fi mbas mi duggee ak léegi nag, ñu wàññi lu yemook 10,500 yu teg 432 ci ay nit yoo xamante ne nii jot nañoo laale ak jàngoro ji. Ci ñooñu nag, 10,003 865 ci ay nit ñoo ci amee tan, 310.
9 ñoo ci ñàkk seen bakkan, ak it nag 1247 ci ay nit yoo xamante ne nii ñu ngi ci loxoy docteur. Mbiri Viviane Chidid ak kile di Mo Gates ak la xew fële ca Las Vegas, moom nag ci ab article ba ñu fasal lañ ci xamle rek comme titre moom mooy "Viviane Chidid victime de son professionnalisme à Las Vegas". Artiste chanteuse bi di Viviane Chidid nag moom ci Fashion Week Sénégal bu fële ci Las Vegas la waroon rek daal di bokk. Ba tax na nag kile di Mo Gates nekk ab promoteur daal di koy rek fayal ay billet avion première classe ngir mu ñëw mën a teewee Fashion Week boobule. Waaye nag jamono ji mu mel ni rek dootu ko mën a defati, ndax it nag ci ab vidéo bu ñu fësalaat gis nañ kile di Mo Gates di ko joxaat rek li nga xamante ne moom mooy cachet ak it nag ab billet d'avion pour mu ñëwaat fii ci Sénégal. Li ñu xamlewaat ci wàllu woowee nag mooy kile di Viviane respecté wu leen ci ay clause yi nga xamante ne moom moo nekkoon ci contrat wam. Waaye nag ci yenn vidéo yu ñu fësal gis nañu ne kile di Mo Gates ba muy rek may xaalis yenn ci ay célébrité yi fii ci Sénégal daf ko doon rek sànni, am sax ñu koy bale daal di koy jox yenn ci célébrité yi. Kile di Mamadou Ndoye Bane nag daal di àddu ci wàllu woowee, daal di wax rek ne kile di Viviane la mu def rek day wane ne nit ku digne la, te sax nag ña doon bale ak for xaalis yi nga xamante ne moom la Mo Gates doon sànni ci suuf ñu koy sëqatoo, ñoom rek balaa ñu xam ne la ñu def dara rafetu si mooy rek ñu ñëwaat fii ci Sénégal daal di seetaanaat seen bopp, boo boobaa rek dinañu xeeb seeni jëf. Viviane Chidid nag daanaka bokkuloon ci ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo doon for xaalis yooyee, ba sax nag am na ñoo xamante ne nii jàpp nañ ne moom dafa xaw a capricieuse te yëg boppam. Waaye nag ba ñu ko saytoo ba ci biir, ki lay di Viviane la ñu xam rek moom mooy posture am jamono ji mayu ko benn yoon muy rek di sëgg di humilier boppam pour ay billets de banque. Ba tey nag ci wàllu woowee, ki nga xamante ne moom mooy Bass Thioung moom it mu ne nañ ko ci ab vidéo mu nekk rek ci studio daal di rek fent ab way, daal di koy rek way ki nga xamante ne moom mooy di Viviane Chidid, boole ko nag di ca fecc. Ci tënk daal, vidéo Mo Gates bi nga xamante ne moom la ñu fësal mu ci sànni xaalis bi ñuy for def na ab tollé ci réseaux sociaux yi, ba ñenn ñi sax jàpp ne loolu moom moo jur différend bi am entre moom ak ki nga xamante ne moom moo di Viviane Chidid. Mbokk internet yi, foofu la ñuy jaaree rek daal di ndar képp xibaar yi bëccëg bi. Cant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd bi ngeen ànd ak ñun, di leen jox dig daje ëllëg. Jërë ngeen jëf.